Almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci fekkewaat jataay bi, di ndokkeel itam dayre bi nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yi ak njàngale mu am solo mi ñu fi def, muy daayiratu ansaari diinil islaam yi, di dayre boo xam ni mi ngi bay ci tool boo xam ne Cheikh Mouhamadul Murtada moo ko tobbi woon, te itam muy tool bu am solo, muy tool xam-xam. Xam ngeen ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa wax ni ngànnaay li muy jihaade mooy xam-xam, ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Ngànnaay loolee nag képp koo xam ne yaa ngi cay sonn ak di ci liggéey, yaa ngi jàppale sëñ bi ci jihaadam jooje. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di ñaan li ñuy def lépp ci lu baax Yàlla nangu ko te boole nu ko ak mbooleem mbokk jullit yépp. Waxtaan bi incha allah sëñ Maodo lay tayal na ko. Dañuy njëkk a wax rek ne thème bi ñu tànn bu am solo la, muy tasawuf ak ni mu nekkee al manhaj as sunni al asil. Waaye balaa booba dañuy njëkk a wax ne jëmmi thème bi rek tànn ko di ko waxtaan lu am solo la, ndax tasawuf mooy a'la suwari tadayun, dundu diine anam gi ci gën a kawe, gën cee mat, mooy mën naa ne tasawuf, mooy dund tasawuf dëgg-dëgg ci maanaam a gën a sell nag, maanaam a gën a wér ci tasawuf. Incha allah dina ci ñëw. Bokk na ci li wane ne am na solo itam thème bi mooy tasawuf ñi koy tuddoo dañoo yàq deram ci kanam mën nañ ne àdduna sépp, ba tax na ñu bare bari di sikk sàkk ndax ci sunna la bokk wala du ci sunna. Loolu bu ñu demee ba di ko waxtaane rek wane na ne ñi koy tuddoo yàq nañ deru tasawuf. Ñi nga xam ne itam ñooy ay xulóowaale tasawuf itam boo seetloo ñoom it ñaawal nañ lu bare bare bari ci tasawuf, boole kook tasawuf moom rek moom la jullit ñi mën a dund jàmm am ak dal am, ñépp nekk ci jàmm ak yërmande. Ndax seeni xulóowaale ñoom tasawuf ku ne xam na ne bu dee ñoom kese ñoo des ci lislaam ji, boo xuloo dana bari, maanaam kenn ku ne jàpp ne sa moroom du jullit dana bari, mooy takfiir ak teqalikoo. Te rawatina ñu bari ci ñoom li ma leen di tooñe mooy seen yitte mooy dajale jullit ñépp def leen ci ay camion di nga am yóbbu naaru jahannam. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Kon tasawuf di ko waxtaane ngir ñu gën koo xam lu am solo la. Bu loolu weesoo, li ñu njëkk a wax mooy lan mooy tasawuf. Tasawuf alquranul karim tazkiya la koy tudde, sunna si yonte bi, xadis yonte bi boo ci demee da ngay gis yonte bi di ko tudde al ihsaan. Boroom xam-xam yi nag ñoo tudde xam-xam bi ilmu tasawuf wala ulum tasawuf. Waaye benn xaaj la ci lislaam boo xam ni xam ngeen ne lislaam ñetti xaaj la. Liy firnde loolu mooy xadis Sayyidina Jibril ba, mooy xadis boo xam ni ñenn ñi sax dañ ko tudde Ummu sunna. Mooy bi Sayyidina Jibril ñëwee di laaj yonente bi lan mooy islaam, mu tontu ko ci, mu laaj ko lan mooy imaan, mu tontu ko ci, mu laaj ko lan mooy ihsaan.
Mu tontu ko ca mujjug xadis ba, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajaa wax ne fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Mooy Jibril dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Ci la borom xam-xam yi kon tënku ba wax ne kon diine weesuwut ñetti xaaj yooyu, mooy imaan, islaam, ihsaan. Xaaj bu njëkk bi muy islaam, mooy yittewoo mbooleem xeeti xam-xami jaamu Yàlla yi fës ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi. Mu am boroom xam-xam yoo xam ne loolu rek moom lañ yittewoo, ñu leen tuddee al fuqahaaw. Kon imaan, islaam moom la ñuy wax fiq léeg-léeg. Xaaj ñaareel bi mooy imaan, moo aju ci wàllu pas-pasi xol yi, ni ñuy gëme Yàlla, ni ñuy gëmee malayka yi, ni ñuy gëmee téere yi ak yonente yi ak bis bu mujj ba ak dogalub suñu borom bi. Loolu it am na borom xam-xam yoo xam ni moom rek la ñuy gëstu di ko yittewoo, ñu leen tuddee ulamaawu tawxid. Xaaj boobu ñu koy tuddee imaan, léeg-léeg ñu koy tuddee tawxid. Beneen xaaj bi mooy ihsaan, moom it moo aju ci wàllu ruux ak xol, te yonente bi gàttaloon ko ci ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Xaaj boobu moo aju ci mbooleem xeeti ni ñuy jihaade ak sa bakkan, jàngoro yi bóof ci xol, nan la ñuy fexe ba xeex ak moom ba génne ko, nan ngay fexe ba dëkkal ci sa xol jikko yu rafet yu baax yu sell yi, ak nan ngay àggee ci li ñuy tudde ay maqaamaat, te danañ ci ñëw. Mooy muñ, nan ngay nekk ab muñ kat dëgg-dëgg, nan ngay nekk koo xam ni sa xol ëddu du ko dëkk. Imaam Xasaali dana wax ne ñaar dañoo jege te bokkuñu. Ak wér nga xam ne nga xam ak wér ak nga dund ak wér, xam nga ñaar yooyu bokkuñu. Dëddu masalan, nga xam dëddu ak nga dund ak dëddu, ñaar yooyu bokkuñu. Yooyu nag xeeti loolu la ñu tuddee ay maqaamaat. Yooyu nag xam-xam bi koy jàngat moom la ñu tudde xam-xamu tasawuf, yonente bi doon ko tudde al ihsaan. Kon ñetti xaaji islaam yooyu moo am. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ne wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu, fa awalun yasixu biltawxidi wa thani biltafaquhi alxamidi wa sixatu thalisi biltasawufi, faljamcu waajibun bila tawaqufi. Kon imaan bu ñu ko waxee ñu ngi ci jublu tawxiid, xam-xamu tawxiid, waaye bu ñu waxee islaam ñu ngi jublu xam-xamu fiq, bu ñu waxee ihsaan ñu ngi jublu xam-xamu tasawuf. Kon loolu mooy xaaji diine yi am. Xam ngeen ne ci njëlbeenu lislaam diine jépp jenn la woon, yonent bi daa ko dund ak saxaaba yam nekkaloon, amutoon ak xeejale gi ñu am ni ginnaaw bi la xew. Moo tax tasawuf booba ci biir mook tawxiid ak islaam ak fiq ak yooyu yëpp booba kenn dajalewu koon. Xeeti xam-xam yi booba ëgguñ ci teqale ko ak gëstu ko ba ràññetle xam-xam bu ne la ko wutale morom ja ak fam fasante ko ak morom ja. Diine jëpp jenn la woon, yonente bi daa ko dund ak i saxaabaam. Tasawuf nag ci biir loolu yonente bi doon dund ak i saxaabaam ci la bokkoon. Li ma ci indi firnde rek mooy mar naa ci indi firnde yu bari, waaye li ci gën a leer, wax yi nga xam ne moo ci gën a gàtt gën ci leer, mooy li Ibnu Xaldun wax ci muqaddimaam bi mu wax buntu fukkeel ak nangam juróom nangam, bañ dama xamul lu ci topp, waaye bi wax ci tasawuf, bi wax suufiya, dafa wax ne anna tariqata haulaai al qawmi lam tazal inda salafi al umma wa kibaariha min alsahabati waltaabiina wa man baadahum tariqata alxaqi walhidaya, wa asluha al ukufu ala al ibada wal inqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jaah wal infiraadu an alxalq lil ibada Wa kaana dalika aaman fi saxaabati wa salaf, falamma fasha al iqbaalu ala dunya fi alqarni althani wa ma baadahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati dunya, ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiya wal mutasawifa. Nas bi leer na, yaakaar naa mooy ñoom seen yoon wii ñu tudde yoonu tasawuf, mbooleem saxaaba yi ak taabi'oon yi ak salaf ak salafu saalix ñëpp maase woon di ko dundoon, doon ko dund, mu yoonu dëgg ak njub, te mooy sax ci jaamu Yàlla, dogu ci dëgmal Yàlla subhanahu wa taala, bañ a topp xoy-xoy àdduna yi, dëddu àdduna. Te dëddu àdduna, wax naa ne Sëñ Tuubaa leeral na ko, mooy sa xol nga génn ci àdduna. Waxuñu ngay sol yére yu taq ak di ma am melo woo xam ne ku la gis du la xemmeem, loolu tax bokkut ak dëddu. Dëddu, Sëñ Tuubaa dafa wax ne tarkuka qasdaha bi qalbin li sama fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha, maanaam sa xol bu amulub loxo, loxo ba ngay seppi ci àdduna, di jëflanteeg àdduna te bañ koo dugal ci sa xol, loolu mooy dëddu. Ibnu Xaldun wax na nag yooyu moom muy dëddu ak yittewoo jaamu Yàlla, loolu mooy tariixa, mooy yoonu sufiyanke yi. Wax ne ci xarnu ñaareel bi, bi àdduna jëwee, nit ñi dëgmal àdduna, sori dox jëm ci Yàlla, ci la ñi nga xam ne ñoo desoon ca la yonente ba desoon, ñu leen di tudde ay suufiya ak mutasawifa. Loolu Ibnu Xaldun wax. Kon tasawuf yonente ba ci la tàmbalee, mu doon ko dund ak saxaaba yi. Bi nga xamee ne ginnaaw yonente bi, li ñuy wax al mulkul adud, mooy àdduna dikk na, nguur dikk, nit ñi yittewoo àdduna ak politique, ña desoon ca la yonente ba nekkoon ñoo leen tudde ay suufi ak sufiyanke. Fi mu ne baatu tasawuf ci njëlbeenu xarnu ñaareel bi lañ ko tàmbalee dégg. Li ciy firnde mooy alxasanu te Ibnu Xajarin al Haythami nettali na ci alfatawa alxadisiya, asiraaju Tuusi itam nettali na ko ci alluma, wax ne Xasanul Basri daana wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq takfini. Mooy moom ca Kaaba ga, fa ñu wëre Kaaba gi, nee na gis naa fa benn suufiyanke, ma am lu ma koy jox, bëgg ko ko sarax, mu ne ma maa ngi ñeenti 15 ci gàttal rek dawaaniq, te doy na ma sëkk. Te Xasanul Basri mi wax wax ji mi ngi fi jógee atum 110 hijriya, 110. Am na ku ñuy wax Musaawir al-Warraq, mi ngi faatu atum 150, 150 hijriya. Ab waykat la woon, ci waa Kuufa la bokk, min ashaabil xadis itam. Ci ay wayam da ngay gis mu wax ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin araada bihi tariqa ila alxiyaana. Muy wax benn waaye ne ko moom day nuru nuru lu sufiyanke yi, bëgg nit ñi jàppee ko nit ku wóor, ku baax, ku jub, te fekk sufiyanke gii nii tax koo jóg, moom bëgg a war nit ñi ci aw melo moo ko tax a jóg. Te kii mi ngi fi jógee atum 150 ci hijriya, moo wax wax ji. Loolu mi ngi ci Faydul Qadir bu Almanawi ak al Iqdul Farid bu Ibnu Abdirabbi. Sufyaanu Sawri itam gis nañ nga xam ne mi ngi fi jógee atum 161 ci hijriya. Ibnul Jawzi nett na ci Sifatu Safwa ak Fatawal Xadisiya bu Haytami ak Siraaj Tuusi nettali na ko, wax ne Sufyaanu Sawri daana wax ne lawla Abu Haasimin Suufi maa araftu daqaiq riya. Bu dul ko ne Abu Haasim Suufi du ma xam sew-sew yi nekk ci ngistal, ngistal ni mu sewee, ni nga xam ne noonu la yembe yombe, ashirkul xafi. Kon dañuy gis ne te ñii ma la wax ñëpp ñu ngi ci maanaam atum, maanaam siècle bu njëkk bi, 100 at yu njëkk yi ak njëlbeen gu ma jige. Kon dañuy gis ne tur wi teel nañ koo tàmbalee wax, di ko tudde ñi nga xam ne ñoo baaxoon, jub, am melo wa nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon ak ña doon roy roy lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu loolu weesoo xam-xam, ma ñëw ci tasawuf. Ab xam-xam la. Li doy waar, li nga xam ne moo tax Njaxas mi ci am mi mooy kenn ku ne ci noonu bëgg xëy doon ab sufiyanke, di ci wax sa xalaat, sa axwaali bopp nga di ko wax te doo ko sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo jàngale tasawuf dëgg-dëgg. Ab xam-xam la. Xam ngeen ni li Sëñ Tuubaa wax ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutib, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwaali, fa awalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i. Mooy xam-xami sharia. Xam-xami sharia yi boroom xam-xam yi dañ ko def ñaari xaaj. Bu njëkk bi danañ ko tuddee léeg-léeg ilmu zahir, beneen xaaj bi ñu ko tuddee ilmul batin. Am ñu koy tuddee ilmul qadaa ak ilmu diyaana, am ñu koy tuddee ilmul xaqiqa ak ilmu sharia. Boo ci wax rek benn la, mooy ñaari xaaj la moom xam-xami sharia yépp. Xaaj bu njëkk bi di ilmu sharia wala ilmu zahir mooy mbooleem xam-xam yi aju ci jëfi zahir yi, ci xeeti jaamu yàlla yi ak atte yi dox ci diggante jëflante nit ñi. Ci misaal lu mel ne ni ñuy laab ak julli ak woor ak aj makka ak jihaad ak wàllu fase ak daan yi ñuy teg ku jàdd yoon ak wàllu jaay ak miraas ak fayantoo, xeeti bunt yooyu nga xam ne bunti xam-xam ne yépp xam-xam yi leen di jàngale mu ñu tuddee ilmu zahir. Waaye am na benn xam-xam mu ñu tuddee ilmu baatin, mooy mbooleem li aju ci jëfi xol yi ak maqaamaat yi ak axwaal yi. Ci misaal dëggu ak gëm yàlla ak am yaqiin ci suñ borom ak sellal ak xam yàlla ak wakkiirlu ak bëgg yàlla, gërëm lu yàlla def mu neex la, tudd yàlla ak sant ko ak dellu ci moom ak ragal yàlla ak bàyyi ko xel ak di xalaat ci moom ak li wax xaw foog rajaaw ak muñ, doylu, féetale sa lépp yàlla ak cofeel gi nga am ci suñ borom ak kersa ak yeneen ak yeneen. Yooyu xeeti yi mu wax yëpp bu ci ne xam-xam boppam la. Li koy firndeel mooy xadis bi imaamu Tirmisi nettali. Te bala maa ñëw ci xadis boobu sax mu wax ne itam ni ma yi mu wax ni mooy wàll yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi war a dëkkal ci sa xol. Waaye am na yoo xam ne mooy safaan ba yi alxuraan tudde baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu, mooy jikko yi nga xam ne ay sikk la ak i feebar nga war koo génn ci sa xol, lu mel ne rëy, yëg naw sa jëf, woru, yëg sa bopp, nay, mer, ngistal ak coxar. Xeet yooyu moo wax ni boo seetloo ay jikko la yoo xam ni yu ay sikk la yu ñu war a génne ci xol. Kon yii mu wax ni bu ci ne itam benn bunt la ci buntu xam-xam. Li koy firndeel moom laay wax léegi mooy xadis bi imaamu Tirmisi nettali, te mooy li mu wax ne Abu Darda, Seydina Abu Darda moo ko wax, moo ko nettali. Seydina Abu Darda moo nettali wax ne benn bis dañoo nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu jékki-jékki téen xool ca kaw daal ne hada awaanun yuxtalasu l ilmu min annaasi xatta la yaqdiru minhu ala shay. Jamono ji, jamono ngi nii joo xam ni des na ci këf ay xam-xam, des na jël ay xam-xam ba dara dootu des ci xeeti xam-xam yooyu ci kaw suuf. Ku ñu wax Ziyaad ibnu Labiid al Ansaari daal di wax yonente bi ne ko waaw, xam-xam nan lañ ko mën a jële ci suñ biir te alxuraan nekk fi ñu koy jàng, te nun fas nañ yéene alxuraan moom waxtu woon danañ ko jàng di ko jàngal sunu njaboot. Yonente bi ne ko thakilatka ummuka ya Ziyaad, in kuntu la a'udduka min fuqahaai ahli almadina, hadihi tawrat wal injil inda alyahud wa nasara fama la tughni anhum. Ne ko yow jàppoon naa ne yow ci ñi am xam-xam nga bokk, yow Ziyaad, loolu la ko yonente bi wax, waaye yow bett nga ma. Ne ko tawraat ak linjil mi ngi nii ci biir yahuud ak nasaraan yi te jëriñu leen dara. Mooy xam-xam mën na fay jóge, alxuraan des fi te teewul xam-xam dafay jóge. Xadis bi li ma ci amal solo mooy ki ko net li mooy Jubayr, ci ñenn ci ruwaati xadis bi la bokk. Nee na damaa tase ko Ubaadatu bnu Saamit, Ne ko xanaa déggoo li sa waaji wax Abu Darda, li muy nettali ne yonte bee ko wax. Bi ma ko nettalee ba àggal, mu ne ma li mu wax dëgg la. Ne ko kaay ma wax la xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a yëkkati, njëkk ko fee jële. Ne ko xam-xam boobee awwalu ilmin yurfau min annaas alxushuu, mooy ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla ab xam-xam la boo xam ni am nay sabab yoo xam ni mooy tax nga am ko, boo ko amee nan nga koy téye, lan la lay jariñ, lan la lay jural. Ay xam-xam la yoo xam ne am na ñu ko xam. Kon li ma bëgg a firndeel foofu rek mooy tasawuf xam-xam la bu beru boo xam dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ko baaxoo jàng ak jàngale ak a xam. Moom it téere yi boppam itam am na téere yoo xam ne boo demee tasawuf rek lay jàngale, mel ne ar riaya bu alxaarisul muhaasibi, ar risala bu imaamul Qushayri, al luma bi ma waxoon léegi bu Siraaj Tuusi, at taaruf li madhabi ahli tasawuf bu al xaafiz al Kalabadi, ak al xilya bu Abu Nuaym, Quutul Qulub, ak lu mel ne téere imaamul Ghazali, Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, Kimyaaw Saada ak yeneen ak yeneen, ak lu mel ne Manazilu Sairin bu Cheikh al Harawi Alhambali Abdullah ibn Muhammad al Ansari bi nga xam ne moom la Ibnul Qayyim sharh tudde ko Madaariju Salikin. Madaariju Salikin moom Ibnul Qayyim moom def na yeneen téere ci tasawuf, lu mel ne Uddatu Sabirin ak yeneen ak yeneen, lu mel ne Awaariful Maarif moom it ci téere tasawuf la, Sahrawardi moo ko def, Ghunya ak Alfatxu Rabbaani bu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ak téere Alxakimu Tirmisi, ak téere Ibnu Atayla Sikandari lu mel ne Matnul Xikam ak Lataiful Minan ak Tanwir ak yeneen ak yeneen, ak téere Ahmad Zarruq, Cheikh Ahmad Zarruq, an Nasiha al Kafiya, Qawaidu Tasawuf ak Uddatul Murid Sadiq ak yeneen ak yeneen, ak lu mel ne al Mabahithul Asliya bu Sarqasti, Riyadu Salihin bu Abu Saadat al Yafii, ak lu mel ne Masalikul Jinaan, Munawwiru Sudur, téere yi Cheikh Ahmad Bamba def. Masalikul Jinaan moo gàttal, moom ci la sëñ bi cee way xaatima tasawuf bi nga xam ne moo gàttal mbooleem luy tasawuf. Masalikul Jinaan ma nañ ne moom boo ko yëree yër nga mbooleem tasawuf daanaka. Gàttalu tasawuf mooy Masalikul Jinaan. Xam-xami tasawuf yépp mi ngi ci biir Masalikul Jinaan. Kon xam-xamu la moom tasawuf bu beru, ni tawxiid amee xam-xam, nekk xam-xamu boppam, fiq nekk xam-xamu boppam, noonu la tasawuf nekk xam-xamu boppam, am ay borom xam-xam boppam, am ay téere boppam yoo xam ni ca lañ koy jàngee. Bu ko defee itam borom xam-xam yi fi jaar yépp ci lislaam yi ñu xam, mën nañ ne ñépp ay sufiyanke lañ. Xam nga sufiyanke ñaari xar la. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci tariqa, nekk ci manhaju genn góor Yàlla di ca jaamoo Yàlla, dinaa ci ñëw léegi ci kanam. Am ñoo xam ne jotu ñoo dugg ci tariqa, waaye nangul nañ yoon wi di ko dund itam, di tudd Yàlla, def yi tas mu tasawuf fay def yépp. Mën naa ci joxe misaal rek borom xam-xam yooyu, borom xam yu bari mën naa leen tudd fii, waaye damay joxe misaal ci ñeenti borom ngir yi. Su ma jógee nag ñi ci des su ko waxtu yi may ko jox tariqa. Maaruful Karxi ne Daawudu Taa'i moo ko jox. Daawudu Taa'i ne maa ngi jële xam-xam ak tariqa ci Abu Xanifata Nu'man. Kon ginnaaw Abu Xanifa moom day joxe wérd, kooku kon mutasawif la. Imaamu Malik li waxam ji siiw nga xam ne mooy man tafaqaha wa lam yatasawaf faqad tafassaq, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaq, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq. Mooy koo xam ne fiq rek nga am te boolewoo ci tasawuf ak caay-caay boo mutu ci ngay faatu. Loolu mooy sa xol ay jàngoro koy dëkke, rëy, yëg sa bopp, naw sa jëf, xeeb nit ñi, jàpp yëg yu xeeti sikk yooyu. Te xam ngeen rëy ci misaal rek, yonte bi nee na ku ci am lu toll ne lii dee ci we doo dugg aljana. La yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri. Xeeti jàngoro loolu la ñuy firee faqad tafasaq. Wax jooju imaam Maalik wax ci tasawuf ne mënta ñàkk nga boole kook sariya, wax jooju téere yi Maalik yi yëpp yi yëpp solo bokk, boo demee di nga ko ci fekk. Di nga ko fekk ci xaasiyatu al allaama al adawi bi mu def ci ala sharh al imam Zarqani, da nga am ci matnul isya, ala matnul isya fil fiqh al maliki, da nga ko ci fekk.
Di nga ko fekk itam ci sarxu aynil ilmi wa zeynil xilm bu al imam Mulla Ali al Qaari. Di nga ko fekk itam ci masalan ku mel ne Ibnu Xaldun tudd na ko ci téere bi mu tudde Shifaau Saaili li Tahdibil Masail. Ahmad Cheikh Ahmad Zarruq tudd na ko ci qawaid tasawuf. Muy dem rek Cheikh Mayaara sarxo bi mu def ci Ibnu Ashir ba tey tudd na ko ca, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Ummahaatu kutub maliki yëpp da nga fekk waxi imaamu Malik jooju. Kon loolu day wane ne kon moom moo ko wax. Ginnaaw moo ko wax nag wane ne mënee suta dund sharia te boole wuñ ci tasawuf, kon loolu day wane ne moom kon mutasawif la woon. Imaamu Shafii Jalaaluddin Suyuti mi ñëpp xam di imaamu ahli hadis, téere mi mu tudde Ta'yidul Xaqiqati al Aliya da caa wax ne imaamu Shafii daana wax ne ànd na maag sufiyanke yi de, waaye am na ñaar yu ma jariñoo ci ñoom, mooy al waqtu shayfun in lam taqta'u qata'ak, ak nafsuka wala nafsaka in lam tashghalha bil xaq shagalatka bil baatil, ak al adamu isma. Am na ñu ci dolli loolu. Loolu imaamu Shafii moo ko wax, wax ne moom la jànge ci sufiyanke yi. Ba tey xujjatu ilmul xadis al imaam al Ajaluni wax na ci Kasful Xafa, wax ne Shafii, imaamu Shafii daana wax ne ñett moo ma gënal ci àdduna: tarku takalluf wa ishratu nnaas wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf, mooy roy waa tasawuf. Kon kooku sufiyanke loon imaam Shafii. Imaam Ahmad ibnu Hanbal moom ku ne xam na ne amoon na xarit. Alayka bi mujalasati haulaai alqawm min asuufiya fa innahum zaadu alayna bi kathrati alilmi walmuraqabati walxashyati walzuhdi wa uluwi alhimma. Di wax doom ji Abdullah ne ko na ngay jataayoog suufiyanke yii nii, ndax ñoom kat li ñu ëppale bokk na ci xam-xam ak ragal yàlla ak bàyyi xel yàlla ak dëgg àdduna ak yitte bu kawe bi positif. Al imaamu Safarini Alhambali moom it wax na ci Xizaawul Albab ne imaam Ahmad ibnu Hanbal daana wax ni laa alamu aqwaman afdala minhum, ñoom suufenke gisuma nit ñu leen gën. Nee na ñu ne ko ñoom kat yastamiuuna wa yatawaajaduuna, mooy ñoom dañuy atal Hanbal. Loolu ci seeni téere mooy luy wane ne tasawuf mooy yoonu jaamu yàlla wu wér wu sell wi nga xam ne moom la fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ak i saxaabaam. Abu Abdillahi Alxaaris Almuhaasibi soo demee ci téere bi mu tuddee Alwasaaya ca page 27 ba 32 da nga gis lii mu wax nii rek loolu fa wax. Cheikh Abdul Qahir al Baghdadi borom al farq bayna al firaq, nga xam ne mooy ki gën a xam xeeti kuréel yi ci ñi ko gën a xam bokk ci la bokk. Moom boo demee ci téere boobu ci page 179 lu mel ne lii mu wax rek loolu firndeel ci tasawuf. Muy wéy Abul Qasim al Qushayri moom risaala bi lépp ci tasawuf la. Imaamu Ghazali ci al Munqidh min ad-Dalal nett li na fi mu jaar ba ni mu doone ab sufiyanke, te njëlbeen gi nee na da doon diingat, moom Imaam Ghazali doon diingat sufiyanke yi, wane ne ñoom li ñu def kenn xamut xam-xam mu doon. Moom nee na dugg na sax ci xeeti kuréel yi amoon yépp, fu ci ne jéem na ko xool ba xam la fa ne. Bi mu dundee tasawuf nag, gis ngeen ci la wax ne ci la gis ne ñoom ñooy ñi gën a wér luñ ne ci jullit ñi. Seen lépp mi ngi bàyyi ko ci miskaat nuuri nubuwa. Moom Imaam Ghazali wax na ci lu bare bare, ku mat a xool. Loolu it dinaa fi potoxle wax ne boo dem borom xam-xam yi nga xam ne ñuy dëgëral tasawuf di ci bind nit ñi ci ëpp seen njëlbeen dañ ko doon dingat. Izzuddin ibn Abdusalaam dana wax ne man nun xamuñu xam-xam bu weesu xam-xam fiq bii nii rek, waaye gis ngeen ci mujjam mujj na di sufiyanke bu mag bay wax ne tasawuf mu ñoom ñoo toog ci xawaayid, dégg nga am maanaam maa ñoo ferenkulaay ca la yonente ba nekkoon alayhi salaatu wasalaam rek, moom Izzuddin ibn Abdusalaam. Ibnu Atala Sikandari masalan, gis nga moom it noonu la doon dingate ci njëlbeenam, ndax faqih la, Waaye mujj gis nga moo bind xikam yi ñu xam, xikam Ibn Ata'illah Sikandar ak Tanwir ak Lataiful Minan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Damaa yaakaar ne lim borom xam-xam bi day gudd, moo tax ma gàttal ko foofu. Maa ngi ci joxe téere bu mel ne bii sëñ bi yoroon léegi, c'est al bayaanul jaazim fi anna tasawufa lil insaani nahjul laasim. Téere bu am solo bi noonu ci tasawuf. Te borom xam-xam yi ma wax yépp indi nañ ko, indi na leen, indi lañ wax ci tasawuf. Kon damay gàttal foofu borom xam-xam yooyu, bu la neexee ma tudd tur yi rek. Ku mel ne Izuddin ibn Abdusalaam moom wax loolu, Tajuddin Subki, Ibnu Khaldun, Jalaluddin Suyuti, Ibnu Abidin ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lim gi day gudd. Bu ko dee tasawuf nag, anaasir yi nekk ci tasawuf, ngir nga xam ne lépp sunna la, da ngay xam li ci biir tasawuf mooy lan. Tasawuf dafa am ay usul yoo xam ni ca la départ moom tasawuf. Usul yooyu Sëñ Tuubaa way na ko. Li ci Cheikh Ahmad Zarruq wax wuute nag ni ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani waxe, waaye ñaar yëpp sëñ bi way na ko. Yenn yi dañ caa dëppoo, yi ca des kenn ku ne jàpp ne lee ci mooy moo bokk ci usul yi bi bokk ci. Ci misaal, Cheikh Ahmad Zarruq la mu wax ne mooy usuli tasawuf, sëñ bi moom la wax ne fali tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashya la daa man yaarifu, awaluha talazumul kitaabi, mooy ngoy ci alquran ak ngoy ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak bàyyi topp bànneex, ak bàyyi topp bidaa, ak di màggal sëriñ su baax si jox leen cër, ak di dogal ngànt nit ñëpp. Lu waay def nga tawil ko tawil bu rafet, mooy rafet njort. Loolu ci usul tasawuf la bokk. Ak it saxal wird, mooy di tudd yàlla, ak moytu mbooleem yomb yomb yi, ba ñu toppare yi yomb nii di ko def, ak moytu tawil bu bari, tawil boo xam dana yóbbu ci def ay yomb yomb kese. Loolu juróom-ñeent yooyu mooy usuli tasawuf. Bu dee Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moom nee na juróom-ñaar la. Ba njëkk ma i'tisaam bi kitaabillahi, mooy ngoy ci téere bi yàlla bi, ak roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak lekk lu lew, ak moytu mooy yàlla, ak bañ a lor kenn, te itam xàq yi dox sa digganteeg yàlla ak nit ñi, xàq yépp nga fexe ba loo ci sa kem kattan nga matale ko, ak saxu tuub. Moom juróom-ñaar yooyu la xam ne mooy usuli tasawuf. Juróom-ñaar yi loo ci mën a génn ci lislaam, yépp ci lislaam la bokk, ci sunna la bokk. Bu dee loolu kon moom usul yi, moo am itam ay ponk moom tasawuf dafa am yoo xam ay ponk yoo xam ne ca la taxaw, nga xam ne sufiyaan ko bu ne faw ponk yooyee nga seet nga gis ko ci dundam, lu ko mooy rek moom doonagut sufiyanke. Ponk yi moom la sëñ bi wax ne arkaanuhu naarifu minha sab'a: sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa sahran wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla, wa zaada cheikhuna alyadaali thaminan taqwa ilahi zahiran wa batina. Am na feneen fu wax ne arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu wilayati: sumtun wa juun tawilun baadahu shahrun. Ñeent yooyu mooy ponk yi daanaka. Yii ni boo seetee yenn yi waxoon nañ ko ca usul yi, mooy téye saw làmmiñ. Loolu ci ponki tasawuf la bokk, mooy kenn yi ko téye nga xam ne bu amul tasawuf nekku fa. Téye saw làmmiñ, loolu mu ne su ko génne ci sunna. Yonente bi daana wax ne man samata najaa. Imaamu Tirmisi moo ko nettali, imaam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Wax na ne inna akthara xataaya bni aadama fi lisaanihi. Imaam Bayhaqi moo ko nettali ak Tabarani, ñeneen ak ñeneen. Wax na ne ala uxbirukum bi aysari al ibara wa ahwaniha ala al badan as-samt wa xusnul xuluq. Iraqi ci taxrij Ihya Ulumuddin wax na ne Ibnu Abi Dunya moo ko nettali mursalan wa rijaaluhu siqaat, mooy xadis bu wér. Kon xadis yi ak yeneen ak yeneen yu bari ci alxuraan day tegtale ne téye saw làmmiñ ci diine la bokk, ci sunna la bokk. Seydina Abubakar wax nañ ne daana wax ne ni ngeen di jànge, nga xam ne seen yitte jëpp mooy toog di coow, nun ci jamono yonente bi noonu lañ defoon suñu yitte jëpp di toog noppi ak di déglu bañ a wax. Kon loolu Bu dee dafa bokk ci ponki tasawuf, kon dangay gis ni loolu mooy sunna. Ba ci topp mooy ci ponki tasawuf, ñaareel bi mooy ñu ñëpp xiif, bañ a lekk-lekk bu bari. Loolu ci sunna la bokk. Soxna Aïsa, sëñ bi nettali na ko, wax na ne ginnaaw yonent bi dafa wax ne bidaa bi jëkk mooy lekk ba suur, mooy bidaa bi jëkk. Yonent bi daana wax ne maa mala abnu aadama wi'aan sharran min batnihi fa in kaana laa maxaalata faa'ilan fa sulusun li taamihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Mooy sa biir ab jullit wërta lekk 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 ba biir bu fees, da nga war a xaaj ñetti xaaj sa biir, mooy benn bi lekk, benn bi naan, benn bi nga di ko nooyoo bopp. Moo tax nga gis yonent bi daan wax ne al muminu yakulu fi mi'an wahid wal munafiqu yakulu fi sab'ati amaa. Waaw, yéefar ak jullit leen wutale mooy yéefar day mel ne kuy lekk juróom-ñaari mbaq, te ab jullit benn mbaq rek day am, mooy tuut lay lekk. Kon loolu xiif ak maa ñemem xiif al juu'ul wasat ni ko sëñ bi tuddee léeg-léeg, loolu ci sunna la bokk. Fonk maa néewal ay nelaw ci misaal, nga xam ne ci ponk yi ñeenti ponk yi ma waxoon laay indi rek lu ci ne ay cislaayam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy masal néewal ay nelaw. Néewal ay nelaw alxuraan moo tagg ñi nga xam ne seen nelaw bëriwul. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfirun tatajaafa junubuhum an il madaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan. Ak xadis yonent bi moom loolu la feese, mooy ñaax nit ñi ci ñu fonk guddi gi, ñu bañ a nelaw lépp, di jug di julli ci guddi gi. Moo tax ci tasawuf da cee bokk ponk boobu mooy xiyaamu layl. Fi ne wirdu tarixal murid bi gis nga bokk na ci faw nga xiyaamu layl, fukki rakkaa yoo xam da nga ko julli ci guddi gi. Sëñ Tuubaa da wax ne bu mus maanaam boo bëggee bokk ci tànneef yi faw nga fonk julli guddi. Loolu ponk la ci tasawuf. Lu mel ne beru masalan, bañ a di jaxasoo bopp, waxtu ne nga nekk ci biir nit ñi jaxasoo, beru léeg-léeg wéet ak sa bopp di xisaab sa bopp, loolu ci ponk tasawuf la bokk. Te loolu xam nga ne ci mooy sunna. Ab jullit du waxtu ne muy nekk rek di jaxasoo wax ju ñor ak ju ñorul ci biir nit ñi. Yonente bi ñu ko laajee lan mooy tax a mucc, dafa wax ne amsik alayka lisaanak wal yasaaka baytuk wa wabki ala xatiatik. Imaamu Tirmisi moo ko nettali ak ñeneen. Am na feneen fu ñu ko laajee itam kan moo gën ci nit ñi, mu wax ne muminun yujahidu bi nafsihi wa maalihi fi sabilillah, waaye wax ne summa rajulun mu'tazilun fi shi'bin min ash-shi'ab ya'budu rabbahu wa yada'u an-naasa min sharri. Waaye beru boobu nag xam nga ne tasawuf mu tasawuf dañ ko wutal ay norme. Masalan dafa am fu muy xaraam yi nga xam ne waroo beru, da nga war a dugg ci biir nit ñi. Am foo xam ne dafay war ci yow, da ngaa dem war a dem beru ji ngir defar sa bopp. Am foo xam ne dañ koy sib, am foo xam ne dafa dagan rek, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Loolu ba tey gis ngeen ko. Ñett yi ma wax ni moom la sëñ bi doon digal murid yi naan al akla qallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit alladi laysa yufid. Kon ponki tasawuf ak usul yi mi ngi noonu, te yépp mooy sunna mën na ci gàttal. Mu am leneen mooy tey ki nga xam dafa ñëw dugg ci yoonu su fenkee yi wala ci ab tariqa, dafa am lu ñuy wax soxba, mooy day wutub sëriñ boo xam ni moom lay àndal mu di ko teete. Sëriñ gàttal gi moom mi ngi mel ne ki jàng masalan ci école bii nii ba am bac, dem université jàng ba war a def doctorat masalan, kooku day am ku ko israaf, koo xam ni ci moom lay dellu toujours, muy ñëw di dellu ci moom, di nga mu di ko israaf, di ko encadré ba keroog muy am docteur, ñu di ko jébbal doctorat. Loolu suñ soñ ñoom ñi xam nañ ko. Kon israaf boobu nag mooy ab cëriñ, mooy jullit nga woon, waaye Yàlla moo digle ne fa firru ilallahi, daw leen wuti Yàlla. Te loolu bi ko Yàlla waxee jubluñ ci daw départ nii nii, mosoo gis fenn jullit ñi départ da nga wut ne dañuy daw. Maanaam moo tax yi ñuy wax ci tasawuf yu bari noonu la mel, mooy ay maani la yoo xam ni doxul xol lañ ci jublu, sa xol ci ngay dox jëm ci Yàlla. Xol bi itam li feeg mi ngi taq tilim, jàngoro yépp dëkke ko, mënagut a dox benn jéego dem ci Yàlla. Ak sànni wax isramayta ba nga sànnee, maa dag ramayta, maa ramayta isramayta. Xam ñaar yooyu masal li ma bëgg wax mooy loolu ci jumtukaayu làkk wi la bokk, ci alxuraan la bokk ak ci sunna si yonent bi la bokk itam.
Borom xam-xam tasawuf itam wax yu mel noonu da leen di amal wax joo xam ne ju wér lay doon, lañ ca bëgg wax ñoom xam nañ ko, ñi leen xamit xam nañ ko. Boo seetantale yow it te amu maa rafet njort di nga mën a xam lañ wax. Moom la ñu tuddee waxi daanukat jooju fi ne loolu. Masalan Seydina Moussa, maa ngi jégalu mel ne kaddu gi jël naa Seydina Moussa ci alxuraan. Seydina Moussa ba muy wax ak suñu borom wax ja neex, loolu dara dox ko, wax ak suñu borom mooy li dàq ci li neex ci li Yàlla bind. Suñ Seydina Moussa ne ko arini an andura ilayk qaala lan taraani walakin unzur ilal jabal falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqa. Maanaam Yàlla suñ borom bi mu feeñoo, dégg nga am tajalli bi am jóge ci suñ borom ñëw ci doj bi, suñ Seydina Moussa moom dafa daal di xam. Ba mu ximbali ko lu mu wax subhaanaka tubtu ilayka, tàmbali tuub, moom gisagul lu kenn xam foofu lu mu def lu jar tuub. Waaye lam ci teg mooy wa ana awwalul mu'minina. Awwalul mu'minina, yow soo ne ndax Seydina Moussa mooy awwalul mu'minina, Nuuxa nag ak yonente yoo ko jiitu ay mu'minoon lañ wala, te boo ko weddee alko wax ab yonente la, awwalul mu'minina kenn ñu ko. Loolu mooy al faraxu billah. Yonente bi wax na ci xadis bi muy wax waa ji nga xam ne lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala raxilatihi bi ardi falatin. Waa joo xam dafa yor ay bagaasam nekk ci àll bi, dem ba gàttal gi mooy dem ba bagage réer ko ak naaga ga, mu wër a wër wër ba gis ne fi ne amatul pexe, na tëdd fi faatu. Bi mu tëddee ba ne bay xaar dee, jekki ne xenet yem ci naaga gi ak bagage ak lekk geeg naan gi, mu bég. Yonte bi da wax ne min shiddatil farax, qaala min shiddatil farax allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Maanaam mbégte mu ne ko yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom. Axta min shiddatil farax la yonte bi wax. Moo tax boo gisee gars yi ñu leen di waxal yenn wax yi, loolu dañu xam ne shiddatul farax moo ci am. Ñenn itam xikaaya la Imaam Xasaali wax fi ne waa ji jàng alxuraan waa innani ana allahu laa ilaha illa ana, kooku day xikaaya waxi suñu borom, bul ko tuumal mukk ne day woote loolu jëm ci bopp. Loolu ak yeneen yu bare bari, maa ngi jég lu baax, mel na jël naa waxtu wi. Wàllu liggéey itam dañ leen ko tuumaal. Liggéey moom bu dee suñu réew mi ñun ay mutasawwif xam ngeen ne liggéey moom, xam ngeen ne mutasawwif fii ñoo fi liggéey wax dëgg Yàlla. Bu dee mutasawwif itam boo duggee seen biir, boo gisee seen dàkkantali rek ci nga yëg ne ñoom ñëpp ñu fonk liggéey lañ. Dangay gis ñu wax an nassaaj muy Abul Hasan ibn Ismail xayru nassaaj, kooku dana ràbbu. Az-Zujaaji Abu Amr Muhammad ibn Ibrahim az-Zujaaji dana liggéey ci wàllu weer. As-Sayrafi dana liggéey ci wàllu soppandiku xaalis, mooy Abul Hasan Ali ibn Bandar ibn al-Husayn as-Sayrafi. Al-Qassar fóotkat la woon, dégg nga, ak al-Jalla Abu Abdullah ibn Yahya al-Jalla dana liggéey ci xacc ay jaasi. Al-Warraq, al-Xarraz, al-Xawaas, ñu bare bare ko tudd ci ñoom, ak al-Xamaal, al-Farraan, ñu liggéey ci wàllu ñoom boo gisee seen tur li ci ëpp day tegtale métier yi ñu daa métier woo. Bokk na ci tasawuf, wax naa léegi, dafa bokk ci usuli tasawuf mooy aklul xalaal, lekk lu lew. Moo tax loolu ku leen ko tuumaal it benn dag leen a xamut wala mu topp bànneexam. Yal na Yàlla musal ci topp bànneex. Maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, guddal naa loolu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.